Di ñaanal suñu xalifa bi di Seydina Aliou, yal na ko fi Yàlla bàyyi te feeral ay cëram. Cheikh Moussa Xuma, jërëjëf. Donn nga sa baay, doo sa baay ak donn sa baay bokkut. Donn sa baay mooy alal ba nga fay fekk nga jël ko. Dooy sa baay mooy la sa baay yoroon nga yor ko. Loolu mooy dooy sa baay, ko dangaa doon sa baay. Kon jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Xam nga ñun moom fu ñu dem dañuy yóbbu suñ jikko séeréer yi. Li tax mooy kul jaxal xaq wa saxal baatim inal baatim kaana zawkan. Dëgg ñëw na, lépp lu dul dëgg na nga randatu. Kon Cheikh Moussa ba mu indee dëgg, def ne góor Yàlla buy wax warit lay ñëwee. Lii ne ma wax ma, wax ma, wax ma, wax ma. Waaw, li ñëw ne wax ma, boo ko waxut mu mer. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo woote. Woote lan? Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Cheikh Moussa nee na laa ilaha illallah la woote. Ñëpp nangu, mu ne ak leer ba ne ca biir. De leen koy wax, leer ba ne ca biir. Wootewu laa ilaha illallah rek yem ci de. Leer ba ne ca biit, laa ilaha illallah la woote. Laa ilaha illallah yomb na. Parce que yonent bi moo ne laa ilaha illa allahu miftahul janna. Laa ilaha illa allahu mooy caabi aljanna. Nga moon laa ilaha illa allahu di julli, di woor, di génn di ma saka, di saraxe, di jàng alquran, te xamoo ne àjjana nga jëm. Kon leer ba nga xamul, boo xamoon leer ba boo dee dugg àjjana. Moo tax Yàlla waxoon ko ci alquran ne inna sa nulqi ilayka qawlan saqilan. E yow yonent Yàlla Muhammad, ñu ngi lay xala wax boo xam ne wax bu diis la. Ba mu ne jey wax ba def ne laa ilaha illa allahu miftahul janna. Laa ilaha illa allahu mooy caabi aljanna. Mu teg ca ne fastabsiroo bi baynikum lazi wa bayatukum bihi. Maa ngi leen di jaay njaay moo xam ne ku ko jënd gañe aduna, gañe alaxira. Serigne Touba ne di jaarati la day ni lan taboora. Lan la Serigne Touba doon jaay? Astafurlah, subhanallah, walhamdulillah, allahu akbar, laa ilaha xayroo, laa ilaha illa huwa, laa ilaha illa ana, laa ilaha illa anta, laa ilaha illa allahu. Muy juróom-ñeenti baat. Jigéen bu biiree juróom-ñeenti weer wasin. Lu muy sikkar ci biir ndeyam, bu demee bu am 4 weer, Muhammadu. Boo ko gisee nga xam ne am na lu raax ci moom. Jëmm ja moo mot, moo tax muy sikkar Muhammadu. Bu demee ba am 5 weer, astafurlah. 6 weer, subhanallah. 7 weer, laa ilaha illallah. Bu ca wàccee rek mot dund. Doom day juddu 7 weer rek dund. Yéen jigéen yi wax leen, dafa mot. Laa ilaha illa allah juróom-ñaar la. Loolu moo tax boo dundee ci juróom, boo juddoo ci 7 weer rek nga dund. 8 weer Muhammad, ñeent la ak Muhammad moo ci juddoo doo dund, doo indi bakkan. Ñu ne bakkan, déedéet, indi nga bakkan, waaye la nekkoon bakkan ba moo ñëwut mooy ruxu ba. Boo amee 9 weer, laa ilaha illallah nga teg ca rasul, muy ñaar, muy juróom-ñeent. Kon kenn ku ne ci ñun yonent la, waaye lan lañ la yónni? Kon ku wàcc fii rek yonent ka, waaye dafa am luñ la yónni. Bu ko defee nag ngelaw bàyyi ko fii penku, xarfu, bëj gànnaar, bëj saalum, diggante yi ñëw, mu kël bopp bi, mu feetoon ko, mu feetoo suuf, nga ne dal ci suuf, fekk chauffeur ba dugg na. Gis nga chauffeur bu duggee ci oto rek taal mu takk. Kon ruu ba moo ne cerax ci biir rek mu toog, mu ne bëcc ci suuf, tëdd ni jaan. Waaye bala ngay def loolu mooy lan? Jigéen ñi tase fa, ñëw xotti benn mbubb bu weex tar, gas suul. Bu fekkee góor ñu góor, bu fekkee jigéen ñu kandang. Dukat indi ci biir néeg bi muy benn. Ñaareel ba ñu dukat indi ci biti muy ñaar. Ñetteel ba ñu dukat yóbbuwaat ci biir néeg bi, benn dukat nga dese mooy faatu. Bala muy ñëw nañ ko pare. Loolu moo tax Yàlla wax ne yoomal xiyaam, yooma bés xiyaam taxawaay ba. Kon nañ fexe taxaw balaay bés bi di ñëw. Loolu la njame woote. Nga tëdd ni lan jaan, def ni jën, ba mu yàgg nga yëngatu ni jën, commencé di yëngatu. Dem ba yàgg nga toog ni mbët, raam ni borom ñeenti tànk, xaw a taxaw ni picc, taxaw ni garab, seqi say tànk dox. Xame ndey ak baay.
Boo demee bu am 16 fan, yéen jigéen yi, xale bi commencé di gis nii te dootul gis fam doon gis. 16 fan nga ne ko bët yaa ngi metti, ñu utale ko tuufaay, jarul tuufaay. Dañoo xolli di doxaan diggante ak nit ñi, mu jàkkaarloog nit ñi, bàyyi Yàlla mi mu doon gis. Loolu moo tax Yàlla ne fàttaleeku leen ma. Kon xamoon nañ ko ca azal. Jëmmuy jooju leen war naa seetaat boppam. Moo tax Yàlla jël bopp bi feetale ko ci kaw, ne li ma bind yëpp doomu aadama moo ci gën. Inna jaxalnaa xalifata ardi. Le général dans le camp mooy nit. Kon nit ku fort la, kon bu mu saganee boppam. Moo tax Insa wax ne au dernier jour de la résurrection, je serai à la droite du Père pour juger entre les morts et les vivants. Mu ne ca mujjanteel bés ba, mu ne man Insa maay nekk ci ndeyjoor Yàlla di ate diggante ñi dee ak ñiy dund. Insa moo ko wax de. Kan mooy Insa? Mooy ki waxoon ne au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Gon laana Faap fa fo Ɓeenga fo Yiif Tedu la te amiin. Kon nañ leen góorgóorlu. Kooku leen nga xam ne mooy Yàlla, moo wàcce doomu aadama, wàcce ko ci lan? Inna jaxalnaa xalifatal ard. Ey Daawuda, yaay suma kuutal ci kaw suuf. Kon doomu aadama mooy kuutal Yàlla ci kaw suuf. Xanaa kon mooy Yàlla. Boo nekkee kuutal Yàlla ci kaw suuf, waaw, Joomaay kan la remplacer? Du Macky, du président. Kon nit bu waxee ne Yàlla, bu waxee nit ne yaay suma kuutal ci kaw suuf, xanaa nit Yàlla la. Nekk Yàlla ba pare di julli, di woor, di génne mbéy masaka. Ah, war ngaa seetaat sa bopp de. Waaye nag bu mu la jaaxal, mooy loxo bii ci Moodu la bokk, bët bii ci man la bokk, làmmiñ bii ci man la bokk, bakkan bii ci man la bokk, nopp yi ci man la bokk. Waaye bu ma buggee yónni tànk lay yónni, bu ma buggee jox yónni loxo, jàpp ma yónni loxo. Dëgg bu ma ko buggee yónni nopp lay yónni. Kon dangay nekk Yàlla ba pare di jaamu Yàlla. Leer na ndax leerul? Moo tax Yàlla wax la ne maay kuutal Yàlla ci kaw suuf. Kon kuutal Yàlla dafay nekk Yàlla ba pare. Waaye nag philosophie ñëw na nee la Dieu est mort, Yàlla dafa dee. Nietzsche moo ko wax. Ñu ne ko déet, Yàlla dina dee? Mu ne waaw. Waaye ndekke Njame dafay ñëw nag leeralal ñu lan philosophie wax na ko di. Philosophie nee na Dieu n'existe pas. Mu ne Yàlla amut. Waaye philosophie yi dañu bàyyi, ñi jàng philo dañ koo bàyyi. Dieu n'existe pas, Yàlla amut, mais il est. Yàlla dafa nekk. Isa arada shay'an an lahu kun fa yakun. Kon Yàlla dafa ne, waaye bu fekkee dañ koo bind, dafa am lu la bind. Kon Yàlla kenn bindu ko, kon dafa ne. Loolu moo tax philo nee na Dieu n'existe pas, mais il est. Dafa nekk. Nekk ba mu nekk nag, moom moo tax kenn ku ne ci ñun jóg di wax. Njame lim woote def ne talal naa suma loxo fii ba Makka, Touba, Njaasaan, Merina, fu waay bàyyi ko ñëw, ma wax la. Bu fekkee cox nga yor, ma wax la ko. Bu fekkee jamaa nga yor, ma wax la ko. Séeréer bu duggul alquran, jàng français ba war a dem université, ñëw di wax nit ñi di ko déglu, Njame moon loolu, waaye kenn du moom. Kon nañ bàyyee Njame suñ bopp. Li doomi sama njaay bi wax léegi, xam nga ki lay nax ak ki lay jëriñ bokkut. Waaye nag bala ñu cee dem, dañuy dem ci xale bi njëkk a jàng alquran. Wax na fi gëlëm di, waaye nañ yor jikko gëlëm. Alquran daf ñuy jàngal jikko gëlëm. Bu naanee mën na am weer te du naan. Kon booy naan na nga mandi. Naan mandee ca gën. Waaye ku naan boo xam ne ci baar bi laa naanee, mandiwut, li mu def rëy leen, daf koo tey. Waaye ki naan dootul xam fi mu naanee. Loolu moo tax taalibe Cheikh Moussa bu toogee ci tànt dafay waxtaan ba nga yaakaar ne du taalibe Cheikh Moussa. Ndég lan? Ndég sëriñ yëpp lay tudd, parce que suñ sëriñ yëpp la doon tudd, Njame ñëpp la doon tudd. Mu ne lii ma yor mu ngi ca Baye Niass. Kon am na parparloo. Mu ne demal ci Abdou Khadir Jaylaani, demal ci Alaaji Malik, demal ci diw, ba ñëpp tase. Mu ne loola laa yor, xarfin bi xarfan.
Li ma yor moom la gaa yi yoroon. Ku yorul li ma yor, yoroo li gën. Su yëkkati loxoom ne li ma leen jox, li ma leen jox, li ma leen jox, ku yor leneen lu dul li ma leen jox, li ma leen jox moo gën lam yor. Lii de njàmmee ko wax. Kon bu ngeen yore li gën, nu ngeen war a mel? Kon bàyyi leen tux yamba, naan sangara, dem ci jabari jàmbur, bàyyi leen ko, bokkut ci, bokkut ci de. Xam Yàlla ne damay tuxu yamba ci la bokk. Mu ne rasta Cheikh Rafal yi, rasta Cheikh Rafal dana nekk yamba, du nekk yamba de. Na nit ñi seetaat li ñuy def mooy lan. Mboolem ñi njëkk ci Cheikh Moussa, gisu leen kenn kuy dox ci ay caaxaan. Ku leen woo ci caaxaan, jox leen ko ginnaaw, du moom. Waaye nag yéen xale yéen a am fula. Gis nga ndaw dafay teel a jóg, li Cheikh Modou wax, da ngay teel a jóg jëm ci Yàlla, bàyyi sëriñ bi sa bopp, bala ngay mag Yàlla téye la sa mag. Sëñ Fallu Mbakke, benn chauffeur am moo ko doon yóbbu, gis benn paa bu teel a jóg dem di yett ñax. Chauffeur bi ne ko: sëñ bi, kale de teel naa jóg de. Mu ne ko dafa naaje, dafa naaje. Mu ne ko de, mu ne ko dafa naaje. Biñ demee ba toog, chauffeur bi ñëw sukk ci ronam ne ko: sëñ bi, man de dangaa wax lu ma jaaxal. Mu ne ko lan? Mu ne damaa gis paa ba nga ne dafa teel a xëy, nga ne dafa naaje. Mu ne bu teeloon a xëy du dem yetti doomam mooy yetti. Kon nañ leen teel a xëy. Teel a xëy bi nag mooy lan? Mooy joxe sa bopp ci sa ndaw, dem liggéey. Waaye nekk Baay Faal, dem maajaali, jëndee ko bon, mbaa kay jëndee ko yamba. Bon day bon loo de, yamba def lay yabloo, kaali def lay kale. Kon bàyyi leen ko xel. Baay Faal baax na de, parce que maam Cheikh Rafal ñëpp a koy roy. Waaye Baay Faal du ñàkk a julli, ñàkk a woor, naka gën mi mu saka, loolu du Baay Faal de. Baay Faal mooy dëgg ndigal, bàyyi tere. Murit dafa am lu muy fi miim la, raa la, yaa la, deel la. Miim bi mun a muñ lool, raa bi rafet njort lool, del bi dëgg yaatu lool, yaa bi yaatu lool, del bi dëgg ndigal. Xam nga lan mooy rafet njort? Mooy ma toog ak sëñ xuma ci biir néeg bi, bàyyi fa suma portable, génni te ñëw te gisatuma portable, te rus naa ko wax ne yaa jël portable bi. Loolu mooy rafet njort. Loolu jafe na de. Kon murit day rafet njort. Loolu moo tax ma ne leen murit mooy miim, raa, yaa, deel. Miim mun a muñ lool, raa bi rafet njort, yaa bi yaatu, deel bi dëgg ndigal. Kon taalibe dafa war a dëgg ndigal. Dëgg ndigal ci lan? Ci lépp loo xam ne mbon la bako. Amul sëriñ bu bëgg taalibe yu bon. Ku ko bëgg? Ñaar ñi boo leen toppee te soppeeku woo, seetaatal sa bopp, borom alal ak borom xam-xam. 12 weer nga topp borom milliard te amoo million, na nga ko toppee moo baaxul, mbaa di fa iñaan. Borom xam-xam boo ko toppee 12 weer soppeeku woo, dangaa iñaan, mbaa na nga ko toppee moo baaxul. Kon Baay Faal, boo bàyyi ko sa kër baay, bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, bàyyi say morom, bañ a uuti soxna, dem ci sëriñ laxasaay di teeñ di def lu ne, war ngaa seetaat sa bopp bala ngay ñibbi sa kër baay. Ku dul xool ginnaawam rek doo liggéey. Nit day xool ginnaawam, parce que ña nga bàyyi dañ la doon yedd, ngay fanaan def tànk neen, bu dul sëriñ bi waxee nga daw ñibbi am zéro. Du ci sëriñ ba te ci yow la. Sax Moussa ñu ko wax de, mu ne ab bambara sax boo ko gisoon di ko liggéeyal, mu ne boo ñibbee am lu la topp. Ab bambara, waxul ku xam de, ab bambara. Da ngay gis koo xam ne dafa nangul ndeyam ak baayam te xamaluñ ko Yàlla, mu dem jëriñu. Am na ndax amul? Waaw, nga topp ab seexu mu rabbi ne dafa xam Yàlla, topp ko 10 at mbaa 20 at, dara soppeekoo ci yow, seetaatal sa bopp, seetaatal sa bopp de. Ci yow la, waaye du ci sëriñ bi. Bu fekkee ci sëriñ bi la, Cheikh Moussa ne na war ko nombo te wéy njame wone na yoon yëpp. Mu ne boo toppee sëriñ bi te doxut, war ko nombo te itam. Waaw, nga topp sëriñ bi demut, waroo ko nombo. Ganaar yaa ko moo la ëpp fayda, ak golo moo la ëpp fayda. Loolu moo tax ma leen di wax ne jaaykat yi laj koloñ àndal ak moom boo amoon njëgee di xëy, waaye jaayoo laj koloñ, àndoog jaaykat yi laj koloñ, lu lay xëy loolu laj koloñ. Njame laj koloñ lay jaay.
Nañ ànd ak moom. Moo tax kenn ku ne ci ñun dafa war a bàyyi xelam. Yéen jànkati alquran bi, bisimilahi rahmaani rahim, liif la, baa la, siin la, miim la. Boo koy jàng ne bisimilahi, liif bi nag fu ngeen bàyyi liif bi? Te alquran kenn du ko wàññi, kenn du ko yokk. Te wàññi nga liif bi, nga ne bi asmillahi, bàyyi nga liif bi. Baa siin ni mara liif laam laam asaxeer, bàyyi nga liif bi. Kon liif bi jàngagu leen ko, nañ fexe xam liif bi. Bisimilahi liif la, baa la, siin la, miim la, nga indi laahi bi muy ñett, muy juróom-ñaar. Mooy sa ruxu bi, sa roxo bi, sa deret bi, sa yax yi, sa kii sidit yi, sa derikoo bi, sa derikoo suuf si, sa kawar bi, muy juróom-ñaar. Mu méngoog benn tur Yàlla say jëkka sisun, tur Yàlla boobu la méngoo. Kon njame Yàlla la xamle. Lépp lu waay di uut, uut ko ci njame nga am ko. Buñ saggan, amul njame lum newul. Maa faratnaa fi kitaab min shay'in, kullun fi kitaabin mubin. Lépp a ngi ci biir alquran. Njame lum joxe du alquran. Kon nañ xam ne lépp luñ bëgg ci biir baatub laa ilaaha illallaah moom ci. Lépp a ngi ci de. Xaalis a ngi ci di. Daraja ngi ci di. Rabbana atina fi dunya hasanatan. Du alquran. Allahumma atina helman. Allahumma yow Yàlla, atina indil ma helman xaalis, xam-xam. Allahumma atina maalan, indil ma xaalis. Kon nag mu ngi ci di. Njame wax nañu fu ñu amee xaalis de. Dërëm bu fekkee dërëm, dërëm fekkaat dërëm, dërëm fekkaat dërëm, bu yàggee nga am million. Waaye dërëm boo am ne suba dërëm dina ñëw nga lekk ko, nooy amee? Kon nañ leen góorgóorlu, nañ dajale. Bu boobaa boo yeggee ci sëriñ bi mën koo jox dara. Waaye joxe loxo neen rek ne sëriñ nga am lu la loxo neen ngay yóbbu de. Lépp too fey too. Baraya bu sangoo palmaan kawoon ñooy xame ñëwoon. Da ngeen wax baraya bu sangoo palmaan kawoon ñooy xame ñëwoon. Ñu newoon ca Makka, xeesoon pecc, ñëw daanu ci dak bi ñuul. Kii ne asalaamaaleykum, kii ne mbéedee jam, kii ne ani soxoma, kii ne good morning, kii ne bonjour. Kon leen lu ci ne dañ koo wax. Kon fan lañ nekkoon? Fale. Ñëw daanu fii nekk nañ ñu ñuul. Kon nekkoon nañ ca Badar bi. Loolu moo tax Sëriñ Cheikh Rafal ne Sëriñ Tuubaa dangaa fàtte ba ma lay boot. Waxu ko. Kon mu ngi koy woon ca njëlbéen Yàlla. Yàlla ni mu def mooy lan? Mooy nii sëñ Alaaji def. Yàlla toogoon, ruuy na ci ron. Mu ne xanaa nekkuma seen borom. Ni Alaaji toogoon la Yàlla toogoon. Mu ne xanaa nekkuma seen borom, ñu ne ko ankay, yaay suñu borom. Mu tibb sànni, tasaare. Loolu moo tax mu wax ci ñaar, jamuwa ak farqu. Bu buggee wax ak mbooloo mi ne ay naa ñun Yàlla. Bu buggee wax ne waaye kenn laa. Njame nag da ngay dem mu tasaare la ñaari nga gis ko. Bu boobaa Yàlla dootul la reer. Waaye ki nga xam ne nag xamul loola, boo ko ne Yàlla kenn la, mu ne ah. Boo ko ne Yàlla dafa bari, mu ne ah, Yàlla moom kenn la. Te Yàlla moom ne ñun, inaa naka ñun ñi bari na, ndax bariwul. Waaye kenn la, ndax du kenn. Kon ki nekk kenn ba nekk mbooloo, war ngaa seetaat loola. Fan la koy waxe? Mooy da ngay dem ca alaw ba, liif la, laam la, laam-laam la, asaxeer la. Alif bi du moom, laam bi du moom, laam-laam bi du moom, moom ca asaxeer ba. Moo tax mu ne wa awalu wa aaxiru wa zaahiru wa baatin. Wa awalu, man Yàlla, maa njëkk, maa mujj, maa feeñ. Fi mu feeñee mooy lan? Mooy fi ngeen koy gisee. Fu mu nëbboo mooy lan? Mooy fi ko xam yi gisewul. Bu buggee feeñ nag ci ñaar ñeenti yooyu rek lay feeñ. Moo tax booy dox nga ne wa awalu mu nekk ci ginnaaw, wa aaxiru bii nekk ci kanam. Sa loxo yeeg sa tànk yi ñu ngi koy wax de, du ñaari tànk ak ñaari loxo. Mooy wa awalu wa aaxiru wa zaahiru wa baatin, du ñeent. Kon mu ngi lay wax ne maa jiitu, bii ne maa mujj. Boo ko deful nii rek doo def. Booy dox rek defal nii, doo dox de. Ah, kon yaa ngi koy wone ci sa jëmm. Kon Yàlla nëbbu wut, mu ngi ne fang ci biti, ba moo upp asamaan, upp suuf, upp jant. Te nga mën a gis loolu te mënoo gis Yàlla, yaa gumba.
Gumbo nag boo koy woon jant du ko gis de, gumbo jant taxu ko woon. Moo tax Alquran wax na ko, mu ne keroog yowmal xiyaam ku gumbo fii da ngay gumbo fale. Waaw, demal ca buntu safara, boo leen fekkee dañuy gumbo. Boo demee buntu safara dañuy gumbo de, duñ xool. Kon mu ngi misaal Yàlla ci jëmam bi. Kon loolu moo tax seet naa suñ xalifa bi, damaa toog ak moom bi ma koy ziare, ma ne ko man de dafa am lu may wax toujours. Mu ne ma lan? Ma ne ko dama leen ne wàcc leen sibi bi, mosuma koo dégg. Mu ne ngelaw du daane sibi. Sëñ bi loolu la ma ci tegal, mu ne ngelaw du daane sibi. Mos ngeen a gis sibi bu daanu ndeg ngelaw buut mooy fekk ko fa moom ak ay renam yëpp mu daanu, mos ngeen ko gis? Mu ne ku jub doo daanu. Mu ne kon jub leen, kon sëñ Modou jub leen, ku jub rek doo daanu. Kon nañ leen fexe jub. Kër gi nag ñaar la, Baay Faal ak Murid. Maam Cheikh Rafal, maam Thierno Birahim dafa ñëw ci sëñ Touba, ne ko sëñ Touba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko labayka, mu ne ko sa waa ji moo tax nit ñi bariwul. Mu ne ko lu tax? Mu ne julliwul, woorul, gënu ma saka saraxawul. Mu ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ko maam Cheikh Rafa, mu ne ko am Mbàkke, mu ne ko kaay, mu ñëw. Mu ne ko maam Thierno waxaatal li nga waxoon, mu waxaat ko. Mu ne ko dëgg la. Mu ne ko Cheikh Rafal, mu ne ko dem ma fekkoon ci cox ak suuf, yóbbu ma ci salaat, waaye lu ma ci uteeti ci cox, man maa ngi ci salaat rek. Mu ne ko dëggit, xam nga kale dëgg la ko waxoon. Mu ne ko dëggit naa si bil xaq bil xaq wal haadi ila siratal mustaqim. Kon dëgg ci kaw dëgg mooy laa ilaha illallah ak leer ba ne ca biir. Moo tax ma ne leen de leen di yokk leer ba ne ca biir, moom la jàmmee wax. Bu waxoon laa ilaha illallah rek ñëpp ne mën nañu laa ilaha illallah, mu ne dafa am leer bu ne ci biir. Leer booba nag moom la ñuy xamle, ku ñëw ñu xamal la ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla dañ koy xamle ci araf ak ci misaal, ci araf ak ci misaal. Ñu misaal la ba nga gis, ñu yóbbu la nga yëg. Kon nañ leen góorgóorlu. Gis nga nit dafa foor, dem bu sa moroom bu góor nga sukk ne ko jox naa la suma bopp te Yàlla tax, mënalu la dara nga ne doo ko ba. Jigéen a la tane, parce que jigéen du fanaan ak góor bu ko mënalu te fasewu ko. Yow nga bugg a ànd ak sëriñ bi 12 at, 12 weer, mënalu la dara nga ne rus nga koo ba. Foo jëm ak lu la tax a jóg? Dama ne docteur ba boo fa demee te fajut sa sibiru bi sax, ñu yóbbu la ci beneen docteur. Kon docteur ñaar la, docteur ruu ak docteur yu jëm. Docteur yu jëm hôpital lañ koy jàngee, docteur ruu ci Seexul mu rabbi ngay dem. Moo tax mu ne tawhid ñaar la, tawhidu takkalum ak tawhidu taaruf. Tawhidu takkalum, nit dinay wax tawhidu takkalum ba nga yaakaar ne xam na Yàlla, walaay boo ko questionné nga xam ne njame du nit. Parce que démb dañoo tase man ak sëñ Modou ci benn dëj, sëriñ bi waxtaan ba pare mu ñibbi, ma woo ko téléphone ne ko sa bàyyi lim def xamul ko de. Xoolal rek sëriñ bi rek ni mu suufee, waxam ni mu suufee ak sa bàyyi lim joxe. Ma ne ko Cheikh Modou, mu ne ma ne ko ñun amuñ seen pay li seen bàyyi def. Boo demee bala nga koy xam rek nga toog ak beneen sëriñ bu nekkul sa baay, danga koy xeeb. Bu waxee rek nga xeeb ko, parce que du wax charia, du wax xaqiqa. Au moins boobu boo mënta wax xaqiqa boobu nga wax charia ba jàngal nit ñi charia, waaye waxoo charia, waxoo xaqiqa. Ndax di léeb rek bukki ak lëkk bañ àndee, mu ne lekk nax ko. Cheikh Moussa ne ku muus ak ku dof rek la. Kon nag ñu yemale fii wax bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.